Seen cabinet Touba Tawfekh Santé moo leen indil produit bu soxal góor ci néegu sëy. Waaw, moom Touba Tawfekh Santé moo leen indil garab bu baax ci góor, di ko jàppale si néegu sëyam, di ko dolli kattan comme ni mu waree. Ani ñu doon waxtaan ak seeni jabar ba fajar ndax ñàkk mën dara? Ah mbokk yi, loolu jeex na fi. Gam kattan rek, guddi gi dina neex. Rax ci dolli, yow mi nga xam ne da ngaa manqué maniw, ah jëlal garab bi nga xam te ne mooy gam kattan, ndax day defar sa maniw ba mu baax a baax. Dolli ci la garab bii di gam kattan dafa baax ci hémorroïde, ndax da koy traité ba mu set wecc. Ak Touba Tawfekh Santé, sëy bu neex te dëgër.
Moo di boroom dalailul xayraati, yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, ginnaaw bi ñu leen nuyoo. Tey nag gis nga Cheikh Babacar lañ daal di seet siwaat, mu nekk koo xam ne macha Allah, chaque fois rek bu ñu xalaatee benn feebar boo xam ne sonal na askan bi, moom la xel yëpp di dem si seeti ko, amal ak moom waxtaan pour que ñëpp mën ci jëriñu. Tey nag ñu indi leen benn phénomène boo xam ne bari na lool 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 ñoom dal, ñoo xam ne jaaxle nañ ci lool lool lool, ñu fas yéene cee waxtaan. Sëñ Babacar, balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk yi, xarit yëpp, waaye itam soppe yi nga xam ne fu ñu la gis bàyyi seen temps bi yëpp seetaan.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Xaw nu ko yaa muhin wa bika nasta'in. Ñu ngi nuyu mbokku internet yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di sawar ak def ak yéen émission, di leen wax ahlan wa sahlan.
Macha Allah. En tout cas sëñ Babacar, tey li nga xam ne moom lañ andi fas yéene cee waxtaan, waaye tam nga wax ci loo xam ne askan la mu war nañ ci mën a jafe, war nañ ci mën a faje seeni jafe-jafe. Bokk na ci wàllum télé, nekk loo xam ne bari na ñu koy sooxaale, waaye tam bari na néegu sëy yu mu tas, bari na ñoo xam ne am nañ ko am kersa, waaye tam am nañ ko tamit am problème mu fan lañ war a dem pour faju ci. Mu nekk ay question yoo xam ne vraiment fees na ci bopp ñu góor ñu baree bari. Tey ñu jàkkaarloog yow, nga nekk koo xam ne macha Allah, Yàlla may na ci lool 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 lool, nga def ci ay résultats yoo xam ne ñun ci suñu bopp ay témoins lañ ci, gis nañ ci yéene ci ñi nga xam ne jamono ji vraiment jaaxle nañ. Sëñ Babacar, télé boo ñu koy résumé, lan la, lan moo koy andil ay nit, waaye naka la ñuy def ba mën cee faj?
Waaw, télé moom bi nga xam ne mooy télé bi gën a doy waar, nga xam ne nit ki dana dem ba nekk mag, faj ko fu nekk du wér, boobu infection moo koy def. Infection bu dee ci wolof, wopp la boo xam ne dana dal góor, dana dal jigéen. Waaye bu dee góor bi da koy tëleloo, même bu dee jigéen bi tam day tële. Ndax góor ñu bari bu ñu amee wopp boobu, dana waral seen saw, maanaam saw boo xam ne day tegaloo te duñ ko xam, di saw bu seen awra di tàng jër. Bu ñu toogee seen tubéy jekk si ak am lu ci toq, mu def leen yaram buy tàng. Am ñoo xam ne day dem ba dañuy feebar, ba boo leen xoolee dañuy jeex tàkk te duñu xam ne infection la. Xale yu bari fon nañu ak jigéen bu setul, jëlee ci loolu. Du ko defee seen papa du ko xam, seen yaay du ko xam, ñoom ñu mu dal sax mën nañu bañ a xam li leen dal. Bu defee loolu bu yàggee si ñoom, bu dund ak ñoom ay at yu bari rek, dañu mujj tële, tële boo xam ne daanaka dootul wér. Bu dul loolu, lu mel ni hémorroïde dina tëleloo góor. Mais hémorroïde ku am di nga xam ne am nga ko, ndax fa saasa fa mu la dalee rek di nga bëgg a toog doo mën a toog, wala bëgg a dem to àll doo mën a dem. Mu jàpp la, jàpp ba sa awram booy saw sax day metti, jàpp la ba nga xam ne day ànd ak yaram bu tàng, sa bopp di metti, say bët lëndëm. Jàpp la ba nga xam ne da ngay dëkkee seere, sa biir di jël ngelaw, sa awra di gën a tuuti, sa articulation yi di metti, ngay tayal, dootu am appétit ci lekk.
Fàtte sax dalay yomb. Fekk ne hémorroïde moom mooy def loolu. Dana dal tam ñi nga xam ne dañu am diabète, mooy suukar bu feebaru suukar. Nga xam ne seen pancréas dootul mën a procréer, dootul mën a génn am ay insuline. Feebaru suukar, nga xam ne seen pancréas mu am problème. Ñooñu tam dañuy am problème mu tële lu ëpp, wala lu mel ni tension dina koy waral. Siti, ndoxu siti tam dina koy waral. Tële am ñaar boo xam ne ci ndox bi lay nekk. Bu dee daa bi nga xam ne ci ndox bi la nekk, day dem ba jural ko azoospermie. Walax njaan yëpp dañuy dee ba pare. Su see tuuti sperme muy génn, fu mu toll day am problème mu jugal. Su jógee du dëgër, day gaaw a daanu itam. Su daanoo itam du bëgg amaat beneen érection, du ko mën a am, day toogaat ay fan door ko mën a am, parce que ndox mi moo feebar. Am tële boo xam sidit bi lay nekk. Bu dee tële bi nga xam ne sidit bi la, boobu ñu magal lay dal, troisième âge. Lu gën a bëri daal, ndaw boo gis mu am tële rek, xamal ne problème mu ndox la am. Ndax infection bi ñu wax ci ginnaaw dina dal góor ba yàq ndoxam. Hémorroïde dina dal góor ba yàq ndoxam. Ndoxu sidit dana dal góor ba yàq ndoxam. Diabète la même chose.
Kon ni ma la déggee rek, day mel ne tële dafa am ay façon, te ñii dañu tële ci wàllum sidit, ñii tële ci wàllum ndox tamit. Macha Allah, loolu it donc xam naa kenn ku ne tamit war na ci bàyyi xel. Waaye tam ki nga xam ne tey moom la dal, est-ce que tey bu seetee docteur Sëñ Babacar, solution am na fi?
Waa, tële moom da nga koy faj ci racine bi. Doo jox nit ki rek garab boo xam ne day tax mu mën a sëy, déedéet. Ndax ñi tàmm jël garab boo xam ne dañ koy jël door a sëy, day dem ba bu ñu jëlul garab duñ nekk góor, te du faj seen feebar. Waaye da ngay faj nit ki ci feebar bi soqi ko. Ndax bu dee hémorroïde la, am na lu ko waral. Bu dee ndoxu sidit la, am na lu ko waral. Bu dee infection la, am na lu ko waral. Li ko waral ci boppam, loolu ngay faj mu deñ. Muy garab ñun ñuy joxe fa feebar bi nekk. Maanaam ndey feebar bi lay dindi. Léegi ndey feebar bu deñee rek, nga daal di wér. Bu ko defee di faj sa aajo ni nga ko bëggee.
Tey ku ci bëggoon jokkoo ak yow, mel na ne ku ci jaar ci numéro yi rek dina la jot.
Waaw, ñun Sénégal moom fi ne xam nañ ma. Bitim réew itam la même chose. Nekkatuma ku ñuy présenté koo xam ne dañ naan fii la dëkk wala li mooy numéro am. Bëri na ñoo xam ne dañ naan sama mag moo ma jox sa numéro, wala sama rakk, wala sama cousin, wala sama xarit, wala sama collègue ku ma bokkal bureau. Macha Allah daal. Kon liggéey bi daal yaatu na moom fi mu ne, wax dëgg Yàlla.
Donc kon ci fàttali, boo leen ñëwee ba Tëngéej, boo leen laajtee arrêt Serigne Babacar Diop rek, boo leen fa wàccee, foo leen woote ci numéro yi rek, ñu daat leen koy daal di wax arrêt Serigne Babacar Diop. Yaakaar naa ne kenn du ko réerale fii ci Kër Ndiaye Lo laa bëgg a wax sax. Boo leen ñëwee ba foofu rek, ci wetu poste courant bi rek, boo ñëwee ba foofu laajte arrêt Serigne Babacar Diop, dinañ la ko wan. Ku fa taxaw ci numéro yi ngay gis nii, dèjà boo ci woowetee rek daañ la jël si, wala daañ la wax ne nii boo ko defee di nga ko jot. Mbokkee xarit yi, tey lii lañ leen andiloon ci li nga xam ne moom mooy xewal giñ leen daal di jëlal ci kilifa gu tedd ki, waaye tam ku baax ku sedd ki nga xam ne macha Allah yàgg nay taxaw askan bi, waaye tam yàgg nay def li nga xam ne moom mooy jëfam ju rafet ji. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.
Moo di boroom dalailul xayraati, yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.